ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin, nabiyina Muhammadin almakin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alxakim. Wajcal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Dellusiwaat nanu ci ndimbalal sunu boroom subhaanahu wa taala ak kàttanam ngir jéema tontu laaj fi mbokk yi rotal ci mazhabu imaamu malikin rahimahullahu taala ak mboolem boroom xam-xam yi ñuy sukkandiku ak doyloo seeni wax. Yàlla na Yàlla nangul nu ta làqal nu ko fu yàq eggut, te jéggal nu sunuy mboolem ñaawteef, te yërëmal nu sunu way dawla yi, te defal nu ay xéewal yu yaatu ak wér fii ci àdduna ba keroog ñu koy fekk ji, ñu koy wuy ji moom suñ boroom subhaanahu wa taala, te boo fekk mag ñu gërëm, defal ñu yërëm ak tawféex. Bu dee laaj bi nga xam ne moo ci jiitu, mbokk mi laaj ndax ñàkk a taaya dana yàq dara ci ak julli. Waaw, dana wàññi tuyaaba ji lool de, moom dana wàññi tuyaaba ji lool, waaye nag mën naa bañ a àgg ci yàq julli ga. Waaye nag taxut nit ki war koo sàggane. Bu fekkee nit ki daa jekk-jekk bàyyi taaya te moo ko tey te moom mën naa taaya, su boobaa loola mën na ko jural sax bàkkaar. Waxuma la yàq ak julleem, waaye loola mën naa dem ba àgg ci mbugal. Lu waral lool mooy alxuraan day wax ne dee leen wattandiku di juuyoog yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bu ngeen dee juuyoog ay ndigalam de ak i jëfam, loola mën naa jur mbugal. Fal yaxdari allazina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adabun alim. Loolu kon lu mat a wattandiku la. Kon mën naa yóbbu nit ki ci doyadal sunna ak xeeb ko. Ah, lii de sunna rek la. Te boo ko xeebee, li ngay xeeb mooy loo xam ne sa yonant moo ko andi woon, moo ko jàngale. Kon nag di xeeb sunna yi mën naa dem ba yóbbu nit ki ci daraja joo xam ne dana xaw a doy waar. Kon nañu wattandiku rek naan nangam sunna la. Buñ ne la du yàq julli rek, loolu ci sariya rek la lañ wax du yàq julli, waaye man la muy def ci yow ak fa mu lay yóbbu mën naa dem ba gën a garaaw sax nag la nga ci doon ragal. Bu dee nag koo xam da koo mënagul, kooko daf koy jàng. Doo toog rek di julli naan ah moom daal comme du yàq julli rek kon naa ko déedéet. Ni nga fonkee sa yëfi àdduna yi ba bu dee jigéen nga, bu dee togg da nga ko jéem a man, bu dee nañuy solo da nga ko jéem a xam, lenn lu ci nekk da nga ko jéem a lijjanti ba xam ko. Bu dee jaaykat bi la, dana jéem a xam ni ñuy jaayee, lenn lu ci nekk da nga koy jéem a lijjanti, lool mbiri àdduna rek la. Kon ni la ño loolu ñore, taaye daf lay ñore noona. Benn semaine dong ku ci taaye ñor mu bëgg koo jàng te def ci te dana ko daal di mokkal, ndax bariwut, ndax nit ñaa ngi mokkal lu ko gën a naqaree mokkal, te moo ne loolu amulu leen njariñ, amulu leen benn njariñ, rawatina ci àllaaxira. Kon bu dee ku ko mokkalut, bu demee ba toog fi muy taaya moom na toog rek diir bi ñu war a toog di taaya. Bu noppee bu mënee salaatu ala nabi bu man baax na, bu ko mënut salaatu ala nabi neex naa man bon allahumma salli ala muhammadin wa alihi wa sallim, loolu salaatu ala nabi la. Waaye daal giñ taamoo def mooy as-salaatu al ibrahimiya, nga jàng ko ba man ko, li ko sa diine daf lay jaral dara, waaye doo toog rek naan mënuma nàngam, parce que sa mbiri àdduna lépp loo ci mënut da ngay góorgóorlu ba man ko. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi di leerlu ndax téere boobu ñuy wax asmaa'ut tahlil, nga xam dañ cee dajale ay laay ay alquran, mooy laay yi am laa ilaha illa allah wala laa ilaha illa huwa, ndax manees na ko def gàllaaj. Loolu moom day dellu rek ci woroom xam-xam bi woote gi ñu woote ci ndax alquran manees na koo takk def ko téere, waaw wala déet. Ñenn ñi dàq ko, Ñenn ñi saxal ko. Waaye même ñi ko saxalit nag ñi ngi wattandiku jël ko di ko def téere ba mu jural la ak càggante. Mbokk yi, man ak yéen ñëpp seetlu ngeen léeg-léeg ngeen gis ay téere yoo xam ne fa war leen ko faa gis ci ab sën, wala ku takk téere ba téere màggat mu bàyyi ko ci kër gi, ñu di ko bale di ko def nangam, te loola Yàlla nañ ci Yàlla musal, mën naa jur ak texee di. Moo tax ñi ko tere dañu wax ne même bu fekkoon ne sax d'accord nañu ko ñi ko daganal, waaye sàggante gi ci nit ñi def ak yu ëpp yi, bu ne may nañ ko takk Alxuraan, nga gis keneen koo xam dana ca jaare jël Alxuraan yi boole kooku kawar wala boole kooku nangam. Moo tax ñu ne wattandiku ko daal, te looy jàng nga di ko jàng di ko musloo lu mel noonu moom moo gën. Loolu nag asmaa u tahlil ak leneen la ci yem, dee su ko jagleel asmaa u tahlil dong. Bu ñu ne Alxuraan manees na ko takk ngir jublu ci lan, ngir jublu ci di ci musloo Yàlla, loolu moom asmaa u tahlil ak weneen saar wu mën a doon ñoo ca bokk yem insha allahu rabbi. Léeg-léeg asmaa u tahlil danañ ci bind loola, ku ko takk da nga def lii, da nga def nangam. La mat a xam nag mooy loola kan moo ko bind, kan moo bind wax jooja, loola mat naa xam kan moo ci bind loola, ne boo ko takkee da nga def nii, day jariñ tul, day jariñ nangam, wax jooja kan moo ko wax. Ndax it nag diine day gëstu lenn lu ñu wax bala moo koo dëggal, dañu xool ba xam kan moo ko wax, ndax ci Yàlla la bàyyi ko wala ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wala ci lan, wala ci lan. Loolu lu mat a lijjanti la ba xam fu mu bàyyi ko. Buñ ko xamul nag la gën mooy ñu taxaw lu ca, bañ a jël bañ a bàyyi, maanaam bañ a gëm bañ a weddi, bañ a gëm bañ a weddi, waaye nag ñu bañ koo jëfandikoo ba keroog ñu am ci ay tegtal yu leer. Teewul nag jëmmi ku ko jël ngir ne la lam ci jublu rek mooy jël Alxuraan, nga ne moom moo ko jeneen Alxuraan ju mën a doon rek la yemale, daa gis ne Alxuraan la rek nag. Kooku am na boroom xam-xam yu ko daganal, tey seen wax wax ju dëgër la, waaye teewul nag da nga wattandiku di ko sàggane wala di ko wacc ay sën wala di ci dugal leneen lu ci bokkut, di jël Alxuraan di ko jaxasoo ak leen ni ko ñu bare bari di defee. Ndax Alxuraan kat ni mënee jariñe, ni mënee saafara, ni mënee aar, boo ko sàgganee wala nga ñàkkee ko war ma, ah noonu la danger, noonu la doye waar, noonu la mënee doy waar lool. Ndax waxee suñ borom la, dee su ko sàggane wala ñu koy xeeb wala ñu koy boole ak leneen. Wallahu aalam. Mbokk mi laaj safaak witar dañ koy béral wala dañ koy yalu? Loo ci def baax na, waaye béral ga moom la ñu taamu, béral ga mooy la ñu sopp. Laaj bi ci tege mbokk mi di laaj toqantal ndax faatiha rek lañ ko mën a defar wala déet. Bu dee ci sariya moom, sariya xamut lu ñu wax toqantal. Bu dee ci sariya al islamiya, njàngalem yonant bi, wala booy dem ci téere yi nga xam ne moom téere sariya la, xamuñu lu ñuy tuddee toqantal, xamuñu ko. Waaw, kon daal xëy na buñ ko jëlee ci cadre ñaan baax na, rafet na. Buñ ko jëlee ci cadre ñaan rafet na. Xanaa daal liir bi gane na jamono, ñu buñ sañoon de wax dëgg Yàlla dara luy bàyyi ko ci turu Yàlla wala lu ko nuru njëkk ci gémmiñam, loolu buñ ko defee baax na. Waaye lislaam moom jàngaliwut loolu, néew liir bu juddoo nañ ko defal nangam wala nañ ko bindal nangam, déedéet. Bu dee ci sariya moom jàngaliwut loolu. Waaye nag buñ ko defee ci cadre ñaan, ah kii kat wax dëgg Yàlla dañoo bëgg rek turu Yàlla njëkk ci gémmiñ gi, ni nga xamee ne buñ koy tudd turu Yàlla mooy njëkk ci ay noppam, dañuy nodd ci liqaam, te nodd ak liqaam gis nga turu Yàlla nga ci, ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad mu ngi noonu, ak allahu akbar allahu akbar yi nga wax ak laa ilaha illallah yi yëpp turu Yàlla la. Loolu buñ ko defee ngir loola rafet na. Su boobaa nag day sut wax ne faawu saar nangam wala saar nangam, kon lépp luy turu Yàlla luñ ko defal rek subaa loola baax na. Waaye nag li ci des moom aada la, dañoo aada woo di bind fatiha, ñenn ñi di bind leneen, ñëpp nag nekkul dañuy bind fatiha, am na ñuy bind leneen, yeneen mbir yu ñuy bind. Waaye daal bu dee ak ñaan lañ ci jublu, lépp luñ ca mën a def ngir loola nekk tur Yàlla njëkk ca gémmiñam, suba loola du aay, wallahu aalamu. Ndax saxaaba yi ak yonante bi nag ñoom xamuñu woon loolu, waaye nag jëlewuñ ci ñoom ñu daa def loola, jëlewuñ ci, amul benn liir buñ ne daa mos a judd yonante bi sallallahu alayhi wasallam bindal ko fatiha wala saxaaba nangam wala taabiina yi. Bu dee ñaan la nag, nit ki sañ naa ñaan, sañ naa barkeelu ci barke ba alquran ak ci turu Yàlla wu ne, wallahu aalamu. Laaj bi tege mbokk mi di leerlu ne ndax ko ami bor, am ay bor yu bari, ndax tabaski dana ko war. Tabaski moom warut kenn. War buñ ko waxee mooy loo xam ne boo ko defut danga ci am bàkkaar. Kon tabaski sunna la, tabaski lu ñu sunnaal la ci ku ko man. Ku ko man nag mooy kan? Ñu ne mooy koo xamee ne mën na koo def te du ko jural benn jafe-jafe. Loolu nag wuuteeg noonu Sénégal ni ñu ko jàppee, nga ne Sénégal moom tabaski aada lañ ko jàppee. Ki koy def xelam sax ñu bari ci ñu koy def seen xel nekkul sax ci tabaski sacrifice bi ñu ci defal Yàlla, waaye dañ koy def rek mbirum bu ma ko defut damay am gàcca, Mag laa wala am naa soxna, sama morom yi tabaski nañ, su ma tabaskut su boobaa nag loola ngistal lay doon, loolu nekkatut ngir Yàlla. Kon kooka daa tabaski ngir ne bu ko defut ay mbokkam dañ koy ree, wala dafa am soxna bu ko defut te kee rey na moom bu reyut nangam, su boobaa loola jaamu Yàlla ga da cay dañ. Moo tax war nañu gën a bàyyi xel tabaski mooy lan. Tekkul rek mbirum aada, du aada rek, du rey xar rek ñëw sollu rafet dem baalu tàq mu jeex, déedéet, ak jaamu Yàlla la. Tuur deret ngir Yàlla saa boroom. Suñ boroom nee na ndawal gi ak deret ji man loolu amuluma njariñ, li ma amal njariñ mooy ragal Yàlla ngi mu bëgg ngeen jële ko ci biir. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Ñu bari nag seen tabaski moom puukare ak ragal ñu wax la dara, su boobaa loola Yàlla doo ko ci amati. Kon nag wut am xar ngir jëmmi Yàlla, rey ko ngir jëmmi Yàlla rek la, bu fekkee am nga ko. Dañuy wax ne képp koo xam ne li nga war a jënd xar wóor na la ne weer yi ci kanam da nga ko ci soxla, ba boobatu da nga dem di ko ci lebi, kooku subaa sunnaa luñ ci yow sax tabaski. Kon nag kii mbokk mi laaj ko amee ay bor moom, kooku bu amee lu mu war a jënd tabaski na dem fayee ko bor, fayee ko ay borom, waaye bu mu ko jëndee tabaski, ndax bor ya moo gën a nekk farata. Ndax bor ya bu ko faatuwaalee ñu laaj ko ko, te tabaski moom bu ko faatuwaalee dees ko ko laaj, ndax da ko mënut nag aslan. Wallahu aalam. Mbokk mi di leer na ne dafa am jàkka joo xam ne dañoo julli ba noppi ñu daal di yéene daane ku nekk na joxe dara, dañ ciy jëndal imaam am xaru tabaski. Ñooña de def nañ lu ñaaw, donte lu baax lañ ci jublu woon. Premièrement mooy jàkka dañuy tere ku ca yéene, dañuy tere jàkka ku ca yéene ak loola la muy baax baax, jàkka du ngir loola, du ngir dajale alal di jox diw war a ngay jox diw. Kon buñ bëggee dajale alal jox imaam wala daa am ku ñàkk kuy sàkku ndimbal, nañ ko organiser, def ko ci suuf. Su ko defee ku nekk yëkkati la kam wala ñu teg fa ak kees, ku nekk joxe moo gën. Waaye jàkka dañuy tere ku fa yéene. Yonante bi sallallahu alayhi wasallam dana wax na ku ngeen dégg mu nekk ca jàkka ja di yéene, moo xam xaram daa réer wala daa am daal lu muy yéene loo xam ne moom ajuwul ci jàkka ji, ajuwul ci wàllu ak jaamu Yàlla, kooka na ngeen ko ñaanal Yàlla lam bëgg Yàlla bu mu ko am, lam bëgg Yàlla bu mu ko am. Kon loolu deesu ko def, jàkka du mbirum fu ñuy yéene. Ñaareel ba mooy lan? Mooy yàq nañ deru imaam, yàq nañ deru imaam. Te yonante bi dafa jàngale woon na booy saraxe sax sa ndeyjoor biy joxe bu ko càmmoñ bi yëg. Yàq nañ deru imaam. Kon la ñu waroon a def mooy jéem a waxtaan seen biir, daa ñun kat dañoo bëgg wax dëgg Yàlla ñoo dajale dara jëndal ci am xar imaam, kenn bañ a yëg. Waaye jàkka ji ñëpp teew, rawatina bu dee rajo ñëpp di dégg ñu naan imaam dafa amul xar, nañ ko dajaleel nangam, loola ñaaw na lool. Donte ñoom lu baax xëy na lañ ci jublu, waaye dañoo xamut méthode bañ koy defee. Te wax dëgg Yàlla imaam joo gis jàkka jëmi jiite am na kër yoo xam ne kenn nit dong mën na ko jëndal xar. Kon nag imaam ji jiite ak lu ko nuru daal, sagal ko sagal sa bopp la. Kër yi ko wër bari na ca kër yoo xam ne kenn nit dong mën na ko jëndal fukki xar, waxutuma ak menn xar. Kon nag kenn nit dong mënoon na àgga bala ñoo àgg foofa mu wutal ko am xar ci secret, nga ne kenn du ci xamal dara, waaye di ko yalwaanal ca jàkka ja daal, ndax loola daanaka loolu lay nuru, loola yàq deram la, te it du sutura, te it jàkka kenn du ca, kenn waru caa def lu mel noona. Moom daal jàkka buñ ca mënta ñàkk yéene, nañ yéene rek ci ne jàkka ji kat courant bi daa ñëw te xëy na lu koy fay nekku fi, nga ne loolu moom ca jàkka ja la jëm. Wala xëy na bu subaa kat dañ fi war a def am mbale, nga ne loolu ca jàkka ja la jëm ak lu ko nur. Waaye nag di wootal kenn, moo xam imaam la wala ku mën a doon, toog naan na ñëpp joxe nangam, na ku ne joxe lii, loolu waree fu jàkka. Wallahu taala a'lamu sawaaba. Mbokk mi di laaj nag wi nga xam ne da nga koo bëgg a tabaskee wala giléem gi, ñaata at la war a am? Bu dee aw nag la, li ñu tuddee saniyu nag wala giléem, bu dee aw nag la, lu bon bon 3 at yi na mat sëkk ba mu am ay weer ci ñeenteelu at ma. Moom daal na am 3 at yoo xam ne moom mat na sëkk ba dugg ca atum ñeenteel ma. Bu fekkee nag giléem la moom, 5 at yi moom na mat sëkk ba dugg ci am ay weer wala am ay fan ca juróom benneelu at ma. Nga xam ne daal bu dee nag la 3 at yu tegal, bu dee giléem la nag 5 at yoo xam ne tegal na. Su ko defee loola moo cay mooy sart yañ cay laaj lu bu dee lu jëm ci wàllu ay at la. Wallahu taala alamu sawaaba. Alhamdulillah. Bu dee laaj bi ci tegee, mbokk mi day leerlu, nee na ndax dana dagan nga jël xaalis jox ko baykat bi, nga ne ko bu gerte ñoree nga dax nga jox ma nangam ci gerte? Tontu li mooy waaw, loolu dagan na, loolu dagan na. Dagan na nga dem ci baykat bi Jox ko 10,000 wala 500 wala 5000 ngeen këlkin, nga ne ko bu mbay mi ñoree kon yaa may jox nangam ci gerte, mu d'accord ci la, loola dagan na. Amaa nag naan waaye gerte bu ñoree lii la jar, loola moom amul solo. Mi ngi mel ne nit jaay la alalam, nga naa ko alal ji mu la jaay du dagan ndax alal ji xawma lan bu jamono ñëwee man ko ko jaay nangam, loola amul solo. Jënd ak jaay jéemuñoo xool ba xam kii lim la jaay bu ci kanamee lu muy jar ak lu mu war a jar ak loola moom amul njariñ. Li am solo daal mooy ku ci nekk rek xolam sedd na ca la may def. Kii soxla na alal, kee buñ demee bay gerte ñor dana soxla gerte wala dugub wala nangam, ma jox la 10,000 ñu dégg ko ci ne danga ma jox 10 saaku wala danga ma jox 5 saaku wala nangam bëri ko, loola dagan na. Duñ bàyyi xel nag naan dugub ji bu ñoree war dana jar lu ëpp loolu, ndax baykat bi moom xam na loolu, xam na ne bu gerte ga ñoree mën na koo jaayee lu ëpp loolu, waaye teewut moom defut loolu. Waaw, mi ngi mel ne sama téléphone bi ma yor, dëgg Yàlla xam naa ne mën naa jar 10,000, waaye su ma neexee jaay la ko 5000. Loolu nag jërut nag naan téléphone bii mu la jaay wax dëgg Yàlla war naa jar lu ëpp loolu, loolu sa yoon néew ci. Kii moom téléphone bi comme moom jaral na ko rek, loolu baax na. Ñaareel mooy baykat bi moo xam soxlaam, maanaam soxlaam si mën a faj léegi bu gerte ñoree du ko mën a faj. Masalan tabaski jot na, ah bëgg na lu mu tabaskee amu ko, bëgg na lu mu tere la njabootam xëy na amu ko. Kon moom lim soxla mooy aajoom na faju, na fexe ba na tabaski. Kon aajoom jooju di faju kooko jaral na ko ko, te bu toogoon bu doon damay xaar ba gerte ñor, waaw subaa kon du am lu mu jëlee tabaski, du am nangam. Kon kenn ku nekk sa intérêt ngay défendre. Baykat bi intérêt mooy na am xaalis léegi, waaye tamit intérêt mooy na am ci gerte loo xam ne li mu koy jënde dana ci mën a yokkaat leneen, mën koo jaay lu ëpp loola. Kon loolu dagan na, wallahu taala a'lamu sawaaba. Mbokk mi laaj na dafa dégg ñoon tabaski mënoo cee yéene waale la sa soxna, moom safaan bi la wax. Loolu wérut, safaan bi la wax. Safaan bi kay mooy tabaski mën nga cee yéene waale la sa soxna, su ko defee mu am ca, mu am tuyaabay mel ne ne rey na xar. Waaye ne mënoo ko nag ne ma loolu la dégg, kon li nga dégg wérut. Safaan ba lañ santaane. Defe naa def naa ci benn vocal boo xam ne leeral na lu jëm ci wàllu yéene waaleel nit ci tabaski ak bokkaale tabaski. Vocal bi dugal nañ ko ci groupe bi, def naa ci suba, jàppande na ku ko laaj mbokk yi mën nañ la ko jox. Wallahu taala a'lamu sawaaba. Soxna si ne boroom këram daa faatu, mu ne ndax mën naa toog bañ a amaat boroom kër? Waaw, bu la wóoree ne doo mooy Yàlla, doo xool génn góor, sa xel du dem ci génn góor, loola man nga ko, waaye nag gënut. Gis nga, bu la wóoree ne man ngaa toog doo amaat boroom kër te sa xel du dem ci góor, du dem ci mooy Yàlla, du dem ci dara, loolu bu la leeree gënut. Bu la leeree taxut toog ba am bañ am jëkkër gën. Ndax am jëkkër daa am tuyaaba ju ci nekk joo xam ne boo ko amut da nga koy perte. Ni nga xamee ne am soxna am na tuyaaba ju ci nekk yoo xam ne boo ko amut tuyaaba jooja doo ko mën a am. Ndax boo amee jëkkër, premièrement mooy roy nga sunna, mooy jëfe nga ndigalal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Rawatina boo ca amee ak njaboot, njaboot googee lépp luñ def ci tuyaaba da ngay am tuyaaba ju tol noona. Waaw, da ngay am tuyaaba ju tol noona. Yàlla boo leen yar nag ñu tegu ci diine wala nangam, wala nga bàyyi leen ginnaaw ñu di la ñaanal. Bu fekkee du njaboot ga, sa jëkkër ji li nga koy defal lépp day taxaw taxawaayu sarax, ndekki li nga koy tegal ak wala bànneex bi muy am ci yow ak kër gi ngay nekk di baleeka fomp ak lépp tuyaaba lay doon joo xam ne day oyofal sa bàmmeel, day oyofal sa bàmmeel. Ba ca tegu, suñ borom daf laa garanti ne la ginnaaw sax jaamu Yàlla, sa borom kër boobu yi nga am lépp loo ko defal ngir jëmmi Yàlla, sàmmal ko sa bopp, sa àjjana garanti na. Bu fekkee góorgóorloo sax jaamu Yàlla ba noppi daal, boo toppee sa borom kër te di ko ko defal ngir Yàlla, ñu jigéen ñu bàyyi xel na borom kër yi li ngi leen defal dee leen ci bàyyi xel na ngir Yàlla rek a tax. Ndax am na borom kër yoo xam ne Njóobeen yoo xam ne boo doon xool day mel ne warusu leen a defal dara. Kon bul xool ci borom kër gi, ndax boo xoolee ci borom kër gi léeg-léeg dana am loo war a def loo ko def, maanaam kii jërut ma di ko defal dara. Dëgg la, moom mën naa am jëru ko, waaye bul fàtte ne moom defaloo ko, da ngay jëfe ndigalal sa borom. Li ngay def ci moom tuyaaba nga ciy wut, tuyaaba nga ciy wut, waaye bul ko ci xool moom rek, ndax doomu aadama dafa doye di. Boo ko xoolee moom rek léeg-léeg nga ne kon jërut ma koy defal nangam, waaye nag da ngay def ngir jëmmi Yàlla sa borom subhanahu wa taala. Kon nag soxna soosu boo mënee am beneen borom kër boo xam ne dana ko xool ci ay jikko ak nangam, loola day moo gën. Ah, waaye nag bu fekkee daa décider loola, ah subaa nag na ko góorgóorlu ba fexe ba mën a sàmm boppam ci gépp anam, mu wóor ko ne ko du fi soxliwaat góor. Su boobaa nag loola dana ko sañ, waaye su boobaa nag ba léegi rek gënut, ndax ak làbbewu lay nural. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na toog bañ a am jëkkër te man ko, wala bañ a am jabar te man ko, loola day nuru di ku nekk ci diine chrétien, ndax ñoom seen làbbe ñooy def loolu, toog ne lànk duñu am soxna. Mu ne nag di takk soxna wala am borom kër ci bu ko Boo amul benn ngànt, loolu day dugg ci sunnaam. Te yonante bi sallallahu alayhi wasallam xeeñcu sunnaam nag mooy li ñuy wut. Wallahu taala a'lamu sawaab. Mbokk mi ci tegu di laaj ne koo xam ne day nettali ay jëfam yu baax ndax dana ci am tuyaaba. Ça dépend rek ci lu mu ci jublu. Bu fekkee da caa jublu ab soññee, ñu bàyyi xel ne rafet njort baax na lool, rafet njort baax na lool. Waaw, boo déggee am sëñ Abdou Akim Gajaga toog naa ne man de wax dëgg Yàlla guddi gu jot dinaa jàng Yaasin, wala ni nga may gisi nii kat bala maa tëdd dinaa jàng juróomi isbi Alxuraan. Rafetal njort, bul wax ne kii day ngistal nangam, neel rek xam naa da cee jublu soññi ma ngir man may jàng Alxuraan. Waaw, xëy na loolu rek la ci jublu. Wala nga ne xëy na da cee jublu sant Yàlla ndax la yëpp Yàllaa ko ko defal, Yàlla mi ko dimbali ba bala moo tëdd jàng juróomi isbi Alxuraan wala nangam, xëy na moom la ci jublu. Waaye bul wax ne day ngistal, moom lu baax lu mu def wax ko, déedéet. Loolu boo ko defee rek jàppal ne yow am nga sikk, am nga sikk su mat a defar, war ngaa defarwaat. Ab jullit day rafet njort ci mbokkum jullitam. Léegi nag bu fekkee kay def loola moom lim ci jublu mooy ngistal, loolu atte bi leer na, su boobaa la muy jëf lépp du ci am benn tuyaaba ndax jublu ci Yàlla, kon nag Yàlla du ko ci fay dara. Wallahu a'lam. Mbokk mi laaj ku dugg ci jàkka ndax mën naa buy def tahiyatul masjidi ndax mën na koo def ñeenti rakka, su ko defee ñaari rakka yi mu yéene ci tahiyatul masjidi. Waaw, loolu bu ko defee li muy tekk mooy moom wuute nag njàngalem yonant bi, te ku wuute ak njàngalem yonant bi loo mën a jëf lu mu nuru nuru lu baax dañ koy taxañ sànni la ko, du am benn njariñ. Man ahdasa fi amrina shay'un ma laysa min fa huwa radd. Ku jekk-jekk sos sa mbir moo xam ne daa wuuteeg man ni ma ko jàngalee woon, nee na mbir mi dañ koy taxañ ak sànni la, ne la lii amul njariñ. Kon jëf balaa baax day dëppoog njàngalem yonante bi. Njàngalem yonante bi nag mooy tahiyatul masjid ñaari rakka lay doon yoo xam ne da ngay sëlmal, waaye doo ñëw def na ñeenti rakka naa ñaari rakka yéene naa ca nangam, loolu mënta nekk, loolu mënta nekk. Kon daal boo duggee ci jàkka defal ne yonante bi santaane woon, mooy julli ñaari rakka yéene ci tahiyatul masjidi. Bu dee da ngay naafilawaat nga doo ko naafilawaat, waaye bul ko jaxase. Wallahu a'lam. Mbokk mi di leerlu ne koo xam ne dafa dem ca julli ajjuma ja, waaye bi imaam tàmbalee xutba ba ni xutba bi jeexe daal daanaka daf doon nelaw rek, muy laaj ndax dana am ajjuma. Ma nga aju rek ca nelaw ya, bu fekkee nelaw ya dafa diis ba nelaw yi firi am njàpp la, ni ko boroom xam-xam yi jàngale, muy nelaw yoo xam ne yaa ngi nelaw ba jégañ ci kàddu gi ba ay yuut di génne sa gémmiñ wala ay tiflit te yëgoo ko, yaa ngi nelaw yoroon ab téere di jàng ba téere bu wadd, yaa ngi yoroon kurus di werd ba kurus ko wadd, wala yaa ngi nelaw bay fel nit ñi di kii te yëgoo ko, loolu li muy tekki mooy amatoo sax am njàpp. Kooku kon ak julleem du mën a baax ngir lan dafa amul am njàpp. Amaa nag bu fekkee nelaw ya nelaw yu oyof la, yequlu ko am njàppam, insha allahu rabbi kooka bu jullee julli gu baax rek julli ko dana wér insha allah, wallahu a'lam. Laaj bi tegee mbokk mi laaj juróom-ñaari fan yi ñuy wax ne dafa baax a woor, yéen juróom-ñaari fan la. Loolu Tasawudu Subbaan yaakaar naa andi na ko Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu wa nafaana bi barakatihi amin. Wala boo demee ci Masalikul Jinaan am na fa ta taun lisil xijjati kazu rajabi jiimu muharramin wa yaa xawsi bi, defe naa ne bankal sa baaraam juróom-ñetti fan ci weeru tabaski, mooy bu ñu nee dugg nañ weeru tabaski daal boo wàññee juróom-ñetteelu fan ba nga woor ko. Naka noonu juróom-ñeenteelu fan ba mooy yow mu arafa, mooy taun lisil xijjati juróom-ñeenti fan. Yow nag réew moo mën a nekk bul bàyyi xel waa Màkka taxaw nañ arafa wala taxawuñu arafa. Weeru tabaski daal bu feeñee ci sam réew ma nga nekk del wàññi rek, buñ nee tey la juróom-ñetti fan jàppal ne suba la sa arafa ci yow nga war ko. Ndax kat boo toppee waa Màkka mën nañoo taxaw arafa bis boo xam ne sax yow bisu tabaski lay doon, ndax bu dee réew ma nga nekk weer wa daa njëkk a feeñ waa Màkka, kon waa Màkka bu ñu nekkee ci juróom-ñeenti fan di arafa yow sa fukkeel lay doon, da ngaa war a tabaski, te bisu tabaski day araama woor. Moo tax réew moo nekk rek boo yore feeñee wàññil ba am juróom-ñeenti fan rek jàppal ne mooy sa arafa. Kon bisub juróom-ñetteel ci tabaski ak bisub juróom-ñeenteel, kon mi ngi noonu. Ak lan nga dem ci weeru muharram, muy weeru tamxarit, nee ñetti fan ya baax naa woor. Ak lan ak juróom-ñeenteelu fan ba muy taasuwaa, ak Ashura sax fukkeelu fan ba, doonte foofu duñ ko limaale sax ndax boo ko limee juróom-ñetti fan lay doon, waaye jàppal ne baax naa woor rek. Taasuwaa ak Ashura mooy juróom-ñeenti fan ci weeru tamxarit, ak lan ak fukkeelu fan ci weeru tamxarit. Naka noonu nga yokk ci Kazu Rajab muy 27 fan. Naka noonu nga yokk ci 15 ci weeru zul qiyada, muy weeru diggi. Naka doon nga yokk ci 15 ci weeru Shaabaan. Lii ma lim nag boo ko wàññee juróom-ñett lay doon. Lu tax? Mooy juróom-ñaari yi ngay laaj, boo demee fañ koy wàññee dañ cee boolewut Ashura, mooy fukkeelu fan. Waaye nag jàppal ne baax na woor moom sax, moom sunna su wér a wér la, moo gën a nim sunna woo sax, moo gën a dëgër yi ñu weesu, ndax moom sunna su wér la soo xam ne ñëw na ci ay xadis yu bari. Wallahu taala a'lamu sawaaba.